Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nusalli wa nusallimu ala afdali man nataqa biddaat sayyidina Muhammadin asrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Bakki tey jii ñi war a nafar xasida gu tudd la'allakum taskuruuna, moom la ñuy nafar ci tey incha allahu, di ñaan suñu borom mu nangul na ko ci diwaan bi nga xam ne mooy al muqayyada ayatul qur'aniya. Mu ne bismillahi, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani, buur bay xéewalaakoon bépp mi déef ci àdduna, arrahimi, buur bay aji yëram ku ko soob ci àlaxira. Wasala, yàlla na sax dàkk ko julli allahu yàlla ala sayidina, ci kaw sunu sanga bi Muhammadin, turam mooy Muhammad, wa ala alihi ak ñoñ wa sahbi ak sahabaam bi, wa sallama tamu dolli ko wóolu, tasliman ak dolli ko wóolu. Wa xaqaqa mu dëggalal lii ñeel ma qawluhu, waxam jim wax, tabaaraka moom mi nga xamee ne barkeel na, wa taala tey aji kawe. Gannaaw bu mu ko dëggalee nag ci man, bila sallabin, ci lul ak nanguwaat, ci lul ak këf, ci lul ak rinki, abadan faw. Mooy wax ji mooy jan? Mooy la'allakum taskuruna ji yàlla wax ci alquran. Waaw, la'allakum taskuruna ji nga xam ne moom la yàlla ci wax ci alquran. Mu ne mu ngi ñaan suñu borom wax jooju suñu borom may ko mu doon lu dëggu ci moom, nga xam ne waxtu wu ne rek day sant borom subhaanahu wa taala. Mu ne maa ngi tàmbale ci tur yàlla, yàlla muy xéewlaa kon ñëpp ci àdduna tey aji yërëm ku ko soob ci àlaxira. Maa ngi dagaan ci suñu borom mu sax dàkk di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sunu sang, turam mooy Muhammad. Yàlla na yàlla julli ci waa këram ak saxaabaam yépp te dolli ko sëlmal fu mu mën di nekk moom yonente sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñaan suñu borom moom mi nga xam ne barkeel na tey aji kawe mu dëggalal ma wax ji nga xam ne moom la wax ne la'allakum taskuruuna. Su ko defee mu defal ma mbootum baat yi, mu defal ma ko nga xam ne waxtu wu ne damay nekk di sant suñu borom, mu def mu jox ma mbóot ma te dootu ko jëlaat mukk mukk mukk, mbóotum sant yàlla. Maanaam mu jox ma mbóotum sant yàlla te dootu ko nanguwaat mukk ci man. Mooy baat yi mooy la'allakum taskuruuna. Fu yàlla di waxee ne la'allakum amaana, ndaxte lee yéen taskuroon ngeen man di sant seen borom fu ngeen man di toll. Ndax yàlla dafa wax ci alquran ne maanaam lu néeway sant, maanaam nit ñi gannaaw ba ñi nga xam ne dañoo wax ne jullit lañ doon ab kuréel, kooku xalilan maa taskuroon, ñu néew ñoo ci sant. Waaye xalilan maa tu'minuun, ñu néew a gëm. Noonu ngay jàngee. Yàlla jàngoo ci benn yoon alquran mu ne kasiran maa taskuroon ak dégg nga, xalilan maa taskuroon rek ngay jàng, wala xalilan maa tu'minuun, wala xalilan maa taskuroon. Ndax jaamu yàlla, xeeti jaamu yàlla yu jafe la. Moo tax nit ñëpp ba ñu waxee ne ay jullit lañ itam, dëgg-dëgg ñoo ko wax ci seen làmmiñ, waaye ña nga xam ne dafa dëggu ci seen xol ñi di ko pratiquer, kooku xalilan maa tu'minuun. Kon waxaq lii qawluhu tabaraka wa taala bila sallabin abadan la'allakum taskuroon. Baatam la'allakum taskuroon daal, maa ngi ñaan suñu borom mu dëggalal ma wax ji ci man te dootu ko jëlaat mukk, mooy mu may ma mbóotum wax ji. Loolu moo tax nga gis xasida yëpp day sant borom. Lam yen hu nii du ma jublu mukk murtadun aji murtad, aw kafoorun wala ñi nga xam ne wéddaakoon lañ, wala sulumun du caage ne ñi nga xam ne ay tooñkat lañ, laa déet waxuma nag, wala nufóoru du caage ne ñi nga xam ne ay foñkat lañ. Nee na ki murtad, murtad mooy koo xam ne dafa dugg ci giina bam neex ko mu daal di ci génnaat deltu gannaaw. Kooku ku bona bon la, dëkk waaye mooy safara, yàlla nu ci yàlla musal. Wa man yartadi minkum an diinihi fa yamut wa huwa kaafirun fa ulaayika habitat a'maaluhum. Maanaam murtad mooy loo xam ne saa boo ko defee rek la nga defoon ci lislaam lu baax yépp day sippeeku. Mu ngi mel ne bool bi nga fekkoon mu def rek ndox rek, nga daal di koy gër rek tuur ko yépp. Gis nga ni muy tuuroo noonu, yow mi dugg ci lislaam bu noppi génnaat, lu baax la nga defoon yépp alxuraan neen sippeeku na. Mu ngi noonu, alxuraan neen lépp sippeeku na. Kon nee ne aji murtad du ma jublu, wala ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla. Ki weddi yàlla moo xam ne ko mooy ko xam ne mostu dugg ci diini ji, moom bi mu juddoo ba ba muy xàmme ba ba muy faatu fa weddi yàlla, kooku du ma jublu. Ñi nga xam ne moom ay tooñkat lañ, ñooñu duñ ma jublu. Waxuma nag ñi nga xam ne dañoo foñ. Foñ mooy koo xam ne kenn mënu ko waar, maanaam boo ko doon waar sax day gën a bon. Wa izaa qiila lahum usjudu li rahmaani qaalu wa maa rahmaan an nasjudu limaa ta'muruna wa zaaduhum nufuuran. Alxuraan nee na am na ci ñoo xamee ne boo leen wax leen ne kii mooy yàlla, waxal leen melokaanu yàlla yi, dañ naan ko kooku mooy kan? Dañuy gën a bon rek, waaye du leen jëriñ benn dara. Boo leen waaree ak nga ñàkk leen waar ñooyam. Kon ñi nga xam ne ay tooñkat lañ di tooñ ay jullit, waxuma la ne ñi nga xam ne ay foñkat lañ, kon ñii kenn du mu ci jublu, muy ñetti kuréel bi. Xal la ma nii xamal na ma allahu yàlla taala moom muy aji kawe xel maa xam-xam yépp, mboolem xam-xam bu ñuy jàng rek suñu borom xamal na ma ko. Saa xam màng na li xayri yi mu jëm ci ku dul man, sulma tooñaangekat yi nga xam ne ay jigéen lañ, wa sulma ak tooñaangekat yi nga xam ne ay góor lañ. Nee na suñu borom mi nga xam ne mooy aji xam ji moo ma xamal xam-xam bu bari bari. Xel ma buñ koy nëkkira mooy xam-xam yépp suñu borom xamal na ko ba noppi màngal ko tooñkat yu jigéen yi ak tooñkat yu góor yi. Parce que sëñ bi gis ne bi mu nekkee ci géej gi rek Dañ ko daan booleeg ay xale jigéen yoo xam ne ay njegamaare, ay jànq lañ, ngir lan? Sëñ bi nattu nañ ko ci poson bu ne, jàpp ne dañ ko ci jàpp. Ndax ñoom képp koo xam ne dañuy wane ne dafa bëgg Yàlla rek, dañuy xool ba xam bu ñu indee jongoma tëral ko ci peggam dana ko xayma ak nàggam. Sëriñ bi natt nañ ko ci ay tooli sardin ba tey mu du ko, natt nañ ko ci ay jongoma mu du moyu ko, natt nañ ko ci lu ne rek, natt nañ ko ci, waaw, lu ne rek loo xalaat nga xam ne nit ki war na cee mën a yëg bànneex diggante loolu rek, natt nañ ci Sëñ Tuubaa. Suñu borom musal ko ci, mu dëdd ko wan ko nële. Moo tax man suñu borom màngara bu jëm ci ko dul man woy tooñaange yu jigéen ñi ak woy tooñaange yu jigéen ak yu góor yi. Lam yan hu te du jublu mukk xal bi sama xol kufrun ak weddi Yàlla aw israak wala bokkaale. Wan xaada wommatu na lii jëm ci man ci sama biir xol al imaanu gëm Yàlla gu dëgër gu kenn mënta fecc, wal idraaku ak sama dabbu lépp lu ma rawoon ci xeeti xam-xam. Nee na sama xol du weddi Yàlla. Bëri na koo xam ne mi ngi wax ci làmmiñ ne ab jullit la, waaye fekk xol ba sax da caa nëbb ak kéeféer, kooku la ñuy wax sindiix, dëkkuwaay mooy safara ba tey. Mu ne sama xol lu ñuy wax bokkaale itam, maanaam tomb bokkaale, ndax bokkaale booy xool sax jullit ñi ci la gën a bëri léegi. Dangay gis jullit boo xam ne danaan jullit la te day bokkaale Yàlla. Bokkaale lu ndaw la, nit ki da koy def sax maanaam te du ko xam. Yonente bi neen xataa sax ba ci ndistal, ndistal boo ko defee rek mooy bokkaale bi gën a ndaw, mooy asirkul asxar. Bu ñu laajee bokkaale bi gën a ndaw mooy ndistal. Te ndistal fu ne yow yaa ngi defee ne yow jullit bi du bokkaale, mooy joxe dara ba noppi maanaam di ko fàttaliku, wala ngay xoolee diw naan ko ah kii de maa ko joxoon nangam, boo ko joxoon nangam, yu mel noonu, loolu rek bokkaale Yàlla. Gis nga loolu. Mu ne nag gëm Yàlla gu dëgër moo womatu ñëw sama biir xol, ak ma dabu mboolem lu ma raw ci xeeti xam-xam yépp mu ñëw sama biir xol. Ndax ngëm Yàlla bu placé sa xol rek xam-xam yépp man cee dajee, waaye ngëm Yàlla bu roccee ko rek dara dootu fi dugg, lépp lu fi dugg rek pënd lay doon, neen lay doon. Wala billah, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Lam yatawajax li lisaani ilal xayru qawlan maa sikrin jalla. Lam yatawajax déet di jublu mukk li lisaani jëm ci sama làmmañ ilal xayru lurut lu baax, maanaam lurut lu baax xawlan ci ay wax, maa sigrin ànd ko tudd goo xamee ne jàllaa feeñ na. Nee ne sama làmmiñ du wax lu dul lu baax. Fu ngeen gisee sama làmmiñ rek lu baax lay wax, parce que imaan bu nekkee ci yow dëgg-dëgg ko sa làmmiñ lu baax rek lay wax, waaye imaan bu nekkul ci yow dëgg-dëgg lu bon rek ngay wax. Moo tax mu ne sama làmmiñ du ko jublu lu dul wax lu baax ak tudd Yàlla képp. Fu ngeen ma fekk maa ngi wax lu baax, bu jeexee jeex na. Man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ko waxoon, nee na képp ku gëm Yàlla gëm bis pénc nay wax lu baax mbaa mu noppi. Wax lu baax nag mooy tudd Yàlla rek ci waxtu wu ne nga di ko def. Tome lam yatawajax di jublu lisaani jëm sama làmmiñ ilal xayru lu dul lu baax xawlan ci ay wax, asikrin ànd ko tudd goo xam ne jalaa feeñ na, maanaam tudd suñu borom ànd ko tudd jalaa maanaam goo xam ne feeñ na. Jalaa day tekki maanaam maasigri ànd ko tudd jalaa Yàlla muy aji màgg, waaye da naan maasigri ànd ko tudd rek jalaa goo xam ne feeñ na, maanaam fu ma toll rek tudd sama borom subhaanahu wa taala, tudd goo xam ne ci waxtu wu ne day génne sama làmmiñ di feeñ. Saabati samay mbind xabilaha nangu na leen. Xar si Yàlla muy borom xaras. Qaadaha womat na leen ilee jëmee ci man rabbul farsi Yàlla muy borom suuf yi. Ne sama mbind yëpp, samay xasaayid yëpp, suñu borom mit muy borom xaras moom xaras moo leen nangu. Ay womat na mbind yëpp jëmee ko ci man Yàlla mi nga xam ne mooy borom suuf. Suuf alfarsi mooy Yàlla ni mu lalee suuf. Arda farasnaha fa niimal maahidoona, nga xam ne gannaaw bi mu ko lalee mu doon loo xam ne kenn mënu ko doon, moom dafa tagg boppam ci lal gi mu ko lal. Wala larda farasnaha daal ne fa niimal maahidoona, est-ce que ñun Yàlla ñuy tàllal suuf ba mel ni lalul xale, ndax loo ci dox dox du la sàppi. Suñu borom bind yëpp daf ma ko womat jox ma ko. Kon Sëñ Tuubaa lu bind yëpp xam na ko. Ba amul xasida gu mu bind te xamal ko. Xoolal xasida yi nuñ bëree bokk yi. Léegi nit rek, nit mooy bind ak xasida fàttoon na bind na ko, denc ko fàtt ne bindoon na xasida ak sàngam. Ñaari at rek wala benn weer mu fàtte ko. Waaye Sëñ Tuubaa xoolal lu mu bind, xamu nuñ toll, te xasida yëpp xam na ko, xam na nuñ toll, lépp xam na nuñ toll. Loolu kon kéemaan suñu borom dëgg moo ci dugg. Mu dee la tegaat ci maddaliyal alimu taxliman xajas hu siwaahu wa taqabala rajas. Da tàllal na lii ñel ma al alimu Yàlla mu di aji xam ji, aliman xam-xam boo xamee ne ajas lottu na an hu walis ko siwaahu ku dut moom, wa taqabala te nangul na ma a rajas, maanaam rajas yi muy xasid yi mu def ci bax rajas. Suñ borom mi aji xam ji jox na ma xam-xam boo xamee ne kenn mënul ma ko jox ku dul suñ borom. Leer na de, Sëñ Tuubaa nee na kenn mënu maa jox xam-xam boobu ku dul Yàlla, ñëpp dañ ciy lott ku dul Yàlla, Yàlla rek moo mën a jox xam-xam boobu, parce que Yàlla moo xam lépp. Suñ borom moom moo ma nangul xasid yi may def di ko taalif ci bax rajas, kooku may rajas bi. Mustafilun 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 madaliyal alimu taxliman ajas an fu siwa huwa taqbal rajas. Loolu mooy bax rajas, mooy loo xam ne dañ ko peese ci balaasu arut. Si sama pakk Lil kasi bi gi dox sama digganteeg fen wal xiyaana ak wuruj wal kat mi ak nëbbu dëgg. Su man mooy kaaraange ka nga xam ne lëxoo ñeel na ko siyaana ak ñoŋ, siyaana ak ñoŋ. Pakk bi ma am ba duma fen wuruj siq ak nit dara wàllu amaana ba noppi wuruj ko war ko ca, loolu mooy xiyaana. Nag moom xam nañ ko, mooy wax loo xam ne doonu dëgg. Bon bon la bu mu ci mën a am rek yépp lu bon bon la, lépp dafa xaraam ci ab yonentu, lu mel ni nëbbu dëgg la wuruj wala fen. Gis nga sëñ bi itam noonu la ko Yàlla mayee, doonut ab yonentu, Yàlla may na ko loo xam ne ñeel benn yonentu, ñeel benn awliya u. Mu ngi noonu. Gis nga itam Yàlla dox na digganteem ak fen ak wuruj bu dëgg, ni ko Yàlla dindee ci yonent yi, nga xam ne yonent yi lii maanaam dafa dàqu ci ñoom. Yonentu du fen, du wuruj, du nëbbu dëgg. Mu ngi noonu. Moo tax ma ne tuut si sama pakk añ kasi bi wëlis fen wal xiyaana ak wuruj wala mi ak nëbbu dëgg. If su man mooy kaaraange ka nga xam ne loxo ñeel na ko si yaana ak ñoŋ. Maanaam suñu borom mi nga xam ne mooy ku ñoŋ, mooy ku nëbbu te kenn gisut ko, te muy wuttu ku ko neex ba kenn du ko mën a lor. Nee na daal pakk bu ma am daal mooy suñu borom moomee. Kon day wane suñu borom aar na ko ba du fen, du wuruj, du nëbbu dëgg. Xiltu soxlaal naa bi sidq ci dëggal wa amaana ak amaana muy sécurité. Sani tabliix ak gën kaa rafet ak jotal saa amaana mbir moom may borom kóllite. Sëriñ bi ba tey buñ ne la kasib lay safaanam mooy la mooy sidq. Nit ki boo waxul dëgg rek yaa ngi fen. Xiyaana lay safaanam mooy amaana. Amaana mooy ndénkaan. Nit ki dalaa wóolu dénk la ko. Yàlla julli juróom yeeg asaka ak yépp doomu aadama la dénk responsabilité bi ak jinne. Inaa xaral na amaanata ala samawati wal ardi wal jibaala fa abayna. Yàlla nee na dama ko bëggoon a denc doj yi ak jinne garab yi, ñoom ñëpp ñi lànk ne xat muy responsabilité bi. Doomu aadama nag moom dëgër bopp jël ko. Man tuddee ko innahu kaana salloo man joxolan tooñaakoon la riiraakoon la. Amaana sax doj yeeg garab yi benn attanul ko responsabilité bi ci nekk. Sëñ ne fu ma toll nag sama yitte mooy dëgg ba duma fen. Mooy lu ma séq ak suñu borom yépp wuruj dara. Lu ma war a jotal am def yépp xeetu yonent yépp danaa ko jotal, waaye nag ma laa koy jotal mooy gën kaa rafetu jotal nag di borom kóllite fu ma toll. Gis nga kon moom li fi yonent bi taxawee woon rek loolu fi taxawee woon. Yonent du fen, sëñ bi du fen, yonent du xuruj, sëñ bi du xuruj, yonent du nëbbu dëgg, sëñ bi du nëbbu dëgg. Yonent day dëggu am amaana mën a jotal lañ ko yónni te du ci nëbbu dara, sëñ bi noonu la mel. Ne su xultu soxlaal naa, soxloo naa bi sidq ci dëggu wa bil amaana ak amaana muy sécurité. Mooy xam ba du ma wuruj sama borom ci lu ma dénk. Wa ni tabliixu soxloo naa gën kaa rafet ak jotal. Mooy fex ba lu la Yàlla sol ci yow yëpp xam-xam boobu yëpp nga génn ko doomu aadama jëriñoo ko. Saa amaana mbir moom mooy borom kóllite. Ci sécurité lay dugg lay dëkk. Naabati sama mbind naabat wuutu na anil ahmaali walis jëf ya asalihaati yi di way baax. Xatta dana jublu lii jëm ci man amaali sama mbébét. Waxtu woo xam ne yaa ngi jàng sama mbind, jaamu Yàlla yëpp yaa ngi koy def. La ngay mbébét jàng gi ngay jàng xasida yi ci lay ñëwee. Lépp looy mbébét ci àdduna ba ëllëg yemal xiyaam, lépp looy commande rek looy bëgg rek xasida yi ñoo la koy indi. Looy bëgg xasida yi moo la koy jël. Moo tax gis nga xasida boo taxoog moom ba miin ko ba miin la, kooku pare nga. Soxlaal kenn dara, xasida yaa koy indi. Moo tax mu ne sama mbind wuutu na jëf yu baax yi. Jëf yu baax yi mooy am inna lasina amanu wa amilo saalihaati, gëm Yàlla tey jëf-jëf ju baax. Te Sëñ Tuubaa firee ko mooy iman, islam, ihsan. Mboolem ña koy def ñuy de ko woor ak natt asaka, lépp jëf yu baax yooyu yëpp jamono ji ngay jàng xasida yaa ngi def jëf yooyu yëpp. Kon xasida kenn xamul lu mu doon. Leneen looy def nag te jàngoo xasida, payoru lu rek ngay am, julli payoru julli rek ngay am, woor payoru ku woor ngay am nangam. Waaye xasida boo koy jàng mboolem xeeti jaamu Yàlla yaa ngi koy def, payoor yëpp ñu ngi ñëw ci yow. Moo tax mu ne samay mbind wuutu nañ jëf yu baax yi, te sama mbébét ci lañ may jubloo. Lu may mbébét yëpp ci xasida yi ci laa koy amee. Rajawtu yaakaar naa rabbi sama borom, wa xaqaqa te dëggal na araja yaakaar la, wala yuwajihu te du jëmale mukk li sadri ci sama dënn xaraja benn xat-xat. Ne yaakaar naa sama borom, te yaakaar gi sax am na, ndax Yàlla dëggal na ko, li ma yaakaar dëggal na ko. Kon mu ngi noonu, dana yaakaar naa ba noppi ne suñu borom dëggal na ko, te suñu borom moom lenn luy xat-xatu xol du ko jëmale ci man. Xat-xatu xol mooy lan? Nit ki bëgg dara yaakaar ko ci yow, yaakaar ne yow rek ci la ko mën a amee, wallaahi mu ñëw nga bañ ko ko jox. Yàlla melul noonu de, sëñ bi lu mu yaakaar ci Yàlla, Yàlla jox ko ko, moo tax dënnam du xat. Yow ma yaakaaroon ci yow ab 1000 francs wala ab 5000, ma defe ne ah ku ma rek defe naa ne du ma ko mën a am, waaye yow de bu ma làmbee moom tabaarikala danaa mën a am ci yow ab 5000. Yàlla ma làmb la te yaa ngi am 5000 de, yaakaar la, waaye na ma la yaakaaree doon yóbbu ko. Waaw, lu may wala yu juri sa di xarja bu waa sa dën day xat rek naan ah kii de billaay nu mu ko yaakaar yoon, waaye tey tas na sama yaakaar. Duna sayaatinul wara sayaatini mbindeef yépp Ak lépp loo xam ne yesu uni dana mën a xari ila waaye jëm ci ku dul man nag xàllamaa ci lu fés. Yaatiini mbindeef yépp dëddu nañ jëm ci ku dul man, ak lépp lu may naqari rek jëm na ku dul man. Maanaam du goo xam ne gu fës la, mooy gu ñëpp xam la. Maanaam Sëñ Tuubaa ku ma xam daal lépp lu may naqari jëm na fu dul man, saytaane jëm na fu dul man. Duna fàng la ñëpp teg nañ seen bët. Man Sëñ Tuubaa dara dootuma naqari, saytaane mbindeef mënatu ci man dara, ndax suñu borom musal na ma ci ñoom. Dàq na albasida aji yàq ji li xam mu jëm ci ku dul man abada faw. Man nga xamee ne xob bi jaamoos naa ko bi mi daal di samay daxa wa xilaami ak samay xalima.